Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalib yi bàyyi xel Istikhama TV, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe, seen doom, seen jabar, seen taalibe Mor Talla Kane ndongal Touba. Noo ngi yeesal sunu nuyoo ci bokki nu bokkal diine lislaam. Nuyoo bi moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci sunu biir nuyoo ak sunu ziar jàmbaari lislaam ji di Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba Xaadim Rasul ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp. Waaye di nuyu itam borom pàkk bi nu nekk di bayti, di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Di ñaanal bokki taalib yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi xel samedi bu jot ci waxtu wi nu ànd ak yéen seen émission bi nu duppee Fii Touba. Fii Touba di émission boo xam ni dafa dugg ci biir Touba ngir di saytu ak a leeral askan wi pàkk yi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba, waaye barabi ziyaar yi, waaye kuréel yi nga xam ne itam ñu ngi ci biir Touba ak nañu yëngatoo ci biir Touba ak yan ndigal lañ ci jot, fan lañ ci war a commencé ak fan lañ ci yem. Loolu lépp ku ci bëgg ay leeral da ngay ànd ak ñun ci Fii Touba. Fii Touba nag ci Istikhama TV lay amee gaaw bu jot ci waxtu yi. Ngeen di ci ànd ak seen bokkum taalib Mor Talla Kane ndongal Touba. Ci wàllu caméra ñu feggoo Serigne Abdoul Baaxe Dia ak Serigne Bassirou Ndiaye. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy wàllu réalisateur bi, di ko ñaanal fa nu gudd loolu ànd ak wér. Di siyaare mboolem nag ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi. Seen émission Fii Touba tey jii ñu dugg ak yéen fii ci Bayti. Bayti di pàkk boo xam ni ci pàkk Seexul Xadim yi la bokk, waaye pàkk la itam boo xam ne ci jàmbaar ji jëkk wuutu Seexul Xadim itam fii la féetee. Foofu mooy Bayti. Kan mooy Cheikh Mamadou Moustapha dinañ ci ñëw ak pàkk bii di Bayti ak leeral yi nga xam ne war nañ ko ci leeral askan wi nga xam ne doon nañ dugg biir Bayti te xëy na am na lu leen ci leen toon. Ñi ngi ak kilifa goo xam ni kenn dootu ko présenté ci yoonu murit, muy sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane. Sëriñ Ahmadou, bu ñu ko bàyyee mu nuyoo bokki taalib yi ñu siyaare ak moom, dañuy doog a dugg moom ci biir liggéey bi. Sëriñ Ahmadou, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi, bokki talibe yi, jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ borom gàttandu ko te woyofal ko yan bi, li ko mag ñi dénk mu di ko sàmm, yàlla bu ci dara sut.
Amiin.
Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét.
Amiin.
Di nuyu mboolem bokki jullit yépp fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu njabootu Cheikhul Xadim gépp, di leen ñaanal yërmande sun borom ak njëggalam ak tawfiixi Cheikhul Xadim.
Amiin yaa rabbi.
Bismillah.
Barakallahu sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci nuyoo bu am solo boobu ak ñaan yu am solo yi, noo ngi ñaan yàlla nangu ko. Ginnaaw loolu rek ñu bëggoon a xam kii nga xam ne mooy Cheikh Mahamadou Moustapha. Kan mooy Cheikh Mahamadou Moustapha? Fan la jaar, fan la feeñee jamono ak fan la jaar ci wàllu njàngam?
Jërëjëf sëriñ Mor Talla. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu rek di jéem a wax sunu kemtalaayal kàttan ci ni taarix tërale. Duma doon wax Cheikh Mouhamadul Moustapha, buñ ne kan la, mooy ci wàllu saayir moo tax ñuy wax. Ndax toujours day wax ni mag moo xamante ni ba muy yanu fekke woo ko te sutoo ko ba mën koo njoolu te néewu la nangam ma ne ci sama bool, boo nee nangam la rek waxe nga sa bakkan.
Dëgg la de.
Waaye daal xam naa ni jaamu yàlla la bu nangu ak njaam. Ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam. Taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko. Ku yéene ñépp jàmm la. Bu dee ci sunu aada ci réew mi ni nu baaxoo xamle nit, Mooy sëtub Kokki la ak Ndaam, sëtub Matar Ndumbe ma sancoon Kokki ak sëti Gaydeel ya fa Ndaam di funki. Ñooñu nag dana doy sëkk rek bu ñu delloo ci Jasaawu Sàkkoorul Atuuf. Sëñ Tuubaa wax ni Matar Ndumbe mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor, mooy maamam, ndax Matar Ndumbe moo jur Madu Faa Xujja, Madu Faa Xujja moo jur Njaga Isa, Njaga Isa moo jur Xarimaam Jóob, Xarimaam Jóob a jur Amintaloo, Amintaloo mooy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ba tey Tafsir Matar Bintaloo ca Ñomre mooy waajuru soxna Amintaloo. Tafsir Matar Binta nag Binta Faal a ko jur. Binta Faal Anta Sekk Xujja Kumba, Anta Sekk Xujja Kumba Ale Sene baa ko jur. Mook Yàlla ak Maam Jaañ Daaroog ñooñu ñoo bokk ak Gaydeel ñoo bokk. Bu dee ci wetuk saa xewar Fatma, saa xewar Fatma moom moo jur Aminta Yàlla, ñoo ko Aminta Yàlla, Yàlla moomee Ale Sene baa ko jur. Yàlla moo jur Aminta, Aminta moo jur Xarimaam, Xarimaam a jur Aminta Lo, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon boo demee Ndaam fekk ko fa, boo demee Kokki fekk ko fa, boo demee kër saa xewal Fatma fekk ko fa, boo demee Mbàkke fekk ko fa. Kon mooy li gën a gàtt ci taarifal ko, xam ni ko doon gëstu mooy yooyu ma tudd, loo ci gën a xóot di gën a gis lu rafet, ndax la Sëñ Tuubaa doon tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa feeñ ci ñoom. Sëñ Tuubaa ba muy tàgg yonent bi dañ xat ustufee min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi ma yoxjurul axyaara wal uzama. Nee na yonent bi dañ koo tànn ci biir tànneef yoo xamante ne ni mboolem maam yi ko séq kenn ku ci ngor musa tilimal mbaa diine amut. Cheikh Mouhamadul Moustapha fi mu bokk noonu rek la ñu demee. Mi ngi feeñe itam ci Daaru Salaam. Daaru Salaam la feeñe fukki fani Tamxarit di fukki guddi ya ak benn. Ci la feeñ jamono ci 1306, dëppoog le 17 septembre 1888. Moom la feeñ ci Daaru Salaam. Bi mu matee dal jàng itam, waajuram moo ko dalal jàng, muy Cheikhul Khadim. Mi ngi dale jàng fii ci kër Sëñ Souhaïbou gi, kër Sëñ Tuubaa, mu tudde woon ko Daaru Rahman. Foofii la dale jàng, moom ak Sëñ Fallu ak Sëñ Omar Mbàkke Gelongal mi waajuru Sëñ Cerno Gelongal, ñoo bokk benn bëccëg bu leen Sëñ Tuubaa dalale. Moo leen yoroon it di leen jàngalal boppam bañ àgg suuratu Yaasin. Mu jël Sëñ Omar yóbbu ko Ndaam ci Sëñ Ndaam Abdourahman, yóbbaale Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel ci Mbàkke Bari ci Jolof. Weer yu néew yam fa def mook ñooma fa bokk nekk. Ginnaaw bu sëriñ bi demee ci tukkib géej gi nag, seen responsabilité nekk ci loxol Maam Thierno, la sëñ bi joxe ndigal ñu yóbbu leen Daaru Alimil Xabiir ci Sëñ Ndaam, ñu àggale fa sëñ àllu seen àllu ba. Fa lañ jànge ba mokkal. Seen wàllu xam-xam ñu ngi ko jànge ci borom Daarul Muxti ak Maam Mor Jaara. Moo tax Cheikh Mouhamad al Fadel daan wax ni sun bàyyi Cerno moo nu jàngal ban ni ar mu yar ni ban nu nër. Li Sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom, Cerno ko def ci ñoom. Cerno nag yarub Sëñ Tuubaa dara raxu ca, Sëñ Tuubaa rekk la. Day wax ni bari na ci mag ñoo xamante ni bi ñuy ñëw ci sëñ bi ak mag lañ fa indaale. Lañ indi woon am na lu ci sëñ bi dindi, am na lu mu ca def, ñàkkut lu mu ca bàyyi. Ndax ku yar mag ba fekk ca lu mu judduwaale, danga ko ca ba.
Dëgg la de.
Cerno nag léppam sëñ bi la, léppam sëriñ bi la.
Wallaahi.
Sëñ bee ko defaral boppam ba mel ni ko neex, mu jël ak njabootam jox ko. Kon yarub Cerno mooy yarub sëñ bi. Foofu lañu yaroo.
Muy la am solo. Waaw. Barakallahu Sëriñ Ahmadou ci leeral yu am solo yi nga ñu indile kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha nekkate ndab sax bala cee nit kee def aw ñam da koy raxas ba mu set. Sàkkantuma ak borom bi subhaanahu wa taala, kon kum nar a dénk ay mbir dana la waajal. Te kon waajtaayal Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy tànnal ko askan wu baax, te mooy askan wi ñu gën a ràññee, gën leen naw ci diine, muy diggante Kokki ak Ndaam ak Mbàkke ak Mbusoobe. Mu mel dafa bokk ci foofu. Ci biir loolu nag ñu gis ne kon jaar na ci wàllu njàng daara, jàng xam-xam ni ko doomi soxna yi defee, ba li mu war a xam lépp mu peeg ko. Min xaataba xorr fi xilmi sariati ma ilmi aqiqati min qabli riyadati. Waaye nag mu mel ne Cheikhul Khadim sampoon na daaray tarbiya, ndax Cheikh Mamadou Moustapha jaar na ci wàllu tarbiya googu wala?
Waa tarbiya nañ leen.
Fan la tarbiya?
Sëñ Fallu waxal na ko boppam. Nee na sun Baay Ceerno moo nu jàngal, moo nu yar. Yar mooy tarbiya. Mooy fexe ba say cër yaru, xol bi yànj, yitte ju kawe. Te loolu fi sëñ bi jaarale donga yi, fa la leen doon jaarale. Moo tax bi nga xamante ne ni sëriñ bi ñibbisi na, jóge ca tukki ba, ñu toll ci seen 15 at lañ tàmbalee taqoo ak sëñ bi. Ba ni sëñ bi ñibbisee Tuuba tàggoowuñ fi, fu mu fi nekk mook ñoom fu bokk nekk. Da ngay dem ci sëriñ Moussa Ka mooy wax ni Bàmba nga leen tarbiya fi Sarsara ak i jarraariya ni waalan saara. Ginnaaw bi foofu ci gànnaar fa lañ tàmbalee morito, ndax sëñ bi bi mu ñibbisee ci réew mi yàggu fi. 1902 la ñëw, 1903 ñu yóbbu ko gànnaar, mu dem njaboot gi fekki ko. Foofa nag mboolem lu dongab laxasaay doon def, ñoo ko moom a ko doon ànd. Ginnaaw bu sëñ bi ñëwee Jolof itam loola daa continuer, mu ni bind ak bay ak jàng lañ doon liggéey. Boo demee ci sëñ Moussa Ka it leeral na ko, bind ak bay ak jàng loolu lañ doon liggéey. Ba sëñ Moussa foofu yi ci Ceyeen Jolof la tudde Njañ.
Njañ.
Njañ mooy sëqal bopp bi. Njañ mooy bopp bu sëq lépp boo xam doo ko wat. Moo tax may wax ni njañ am na cosaan ci yoon wi, waaye rasta moom amul cosaan ci yoon wi.
Dëgg la.
Ndax jamono yi fi sëñ Tuubaa ne yanoo xew, yanu rek te ab nel mënu ko. Waaw, sëñ bi moom yanu luy gaal, yanu luy néeg, taxal lu say mat, fob lu diis rek yanu.
Yanu rek.
Te booba ku sa bopp sëqut doo ko man, ndax li muy yanulu ñu ca xër lool te foq la cee ngi taxaw, duñ la xaar ngay wutib teeñ.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax mag ñi daan sëqal seen bopp yi ngir bu sëñ bi ne acu rek ñu ne acu. Te sëñ bi itam da doon borom aal joo xamante ni nii ku topp sa bakkan mënoo ànd ak moom, ndax léeg-léeg mu yanu lu distance bu sori boo xam ne dana képp koo xam ne boo yanoo da nga yenn ko bul yanu sama gaal. Te gaal yi moom ay téere rek a ci nekk, te du doonul lu woyof. Moo tax moom bokkoon na ci ñooñu la daana solum naawal itam ngir bëgg a niru donga yi, nga xam ne jur gi ko sëñ bi jur, loolu feeñut ci aw doxinam. Te loolu it sëñ bi moo leen ci teel a yee, xamal ne li mu yor alal yàlla la ak njureel mayewoo ko, du deret. Danga ko fi wut si rek, am yitte am ko, amoo ci yitte nga ñàkk ko, say nawle jël ko.
Dëgg la de.
Moo tax noonu la nekke woon ci Ceyeen Jolof ba xaw a doy waar lool ci liggéey ak jaamu yàlla. Bis nag la ko sëñ bi wool boppam, seetlu ko ba gis ni muy doxale. Sëñ bi laaj ko li nga def loo ci jublu, mu ni ko bëgg a niru ak taalibe. Mu ni ko yow dox ci sunna lañ la fàggul, loolu wat bopp bi tey sol lu set. Moo tax damay wax ni bu ñuy wër nit, jàppal sëñ Modou.
Dëgg la.
Booy jàng nit ngir bëgg a roy ci moom, jëlal aw doxalinam, ndax lépp ci ak nite la ko teg. Te damay wax ni ñettay wut sëñ Tuubaa waaye kenn koy am.
Ñettay wut sëñ Tuubaa.
Waaw, ñett koy wut.
Waaye kenn koy am.
Waaye kenn koy am. Sëñ bi dofa koy wut.
Dof.
Ak nit. Ak ku nite.
Kan moo ko ci am?
Dof du ko am.
Dof du ko am.
Ndax day def ba def lu mët a def. Waaw, mooy yenn gaa yi ngay dégg ci dëkk bi rek, nga xamante ni toujours dañuy jéggi barrière sariya te teguñu ko fenn, ci seen bakkan rek lañ ko teg. Du ak daanukat, du dara, dañuy yéem a daanu daanu lu waaye daanuwuñ.
Dëgg la.
Waaw, bëgg a dund ci kaw nit ñi rek tax ñu di ko def. Nit loo ko wax ci boppam la koy natt, su ko mënul ni la mënta ne.
Ci
Nit ku nite nag day seet la mu war a def mu def ko. Nit ku nite li muy def day xam, day jàng xam, jëfe sellal, Yàlla door a nangu. Day jàng xam, jëfe sellal, Yàlla door a nangu. Nit ku nite foofu lay teg tànkam.
Ak nite.
Kooku nag mooy am sëñ bi. Foofu la sëñ Moussa tegoon tànkam. Moo taxoon ñoom ñu jaay seenu njureel, jënde ko ak taalibe. Moo tax mu daan wax ni lépp lu fi waay liggéey ba seex, bi nga koy liggéey maag yow a ko ànd. Koy liggéey maag yow a ko ànd. Seex bu fi seex ci yoon wi rek.
Waaw.
La ngeen doon def yéen a ko bokk. Te daa indi firnde ni nañ dem ci curi ba.
Curi ba.
Curi ba mooy fa ñuy yeew fas yi. Ni fas wu fi waay indi, indi naa fa wu ko gën. Kon daana indi addiyey fas. Ni nañ dem ca sàq ya, sàq mu ko waay indil, indi naa fa yu ko ëpp. Mooy lu mu mës a bay rek Sëñ Tuubaa la ko jox. Ni nañ dem ca néeg ya, néeg bu ko waay takkal, takkal naa ko yu ko gën a rafet. Kon daana gori gayet, daana feteñ di takki néeg. Ni nañ dem ca kaamil ya. Kenn dàquma bind, kenn gënuma rafet la. Ñu bindal naa ko 42 kaamil yoo xam ne moom képp moo ko bind.
Moom Cheikh Moustapha.
Waaw, 42 kaamil yoo xam ne benn loxoom moo ko bind. Yu bokkut ak nag kaamil yu bokkaate yi, ndax léeg-léeg sëñ Tuubaa boole ko moom ak sëñ Masàmba ak sëñ Fallu. Ñoom ñett ku ne 20 isib ñu bindub kaamil. Léeg-léeg mu boole leen ñuy juróom-ñaar ñu bindub kaamil. Boole na leen fi ci bennum néeg boo xamante ni nii weer am nañ ko ci néeg ba, ku génn ci néeg ba da ngaa yeesali sam njàpp. Di leen bindloo. Te it nee na ni ko fa mos dara rek donj daakaande la wuñ leen di jox ñuy macc ak ngëbu baraay boo xamante ni day wow ba ñuul. Kubéeru sat la ak ndox. Lu mu ci jublu woon mooy yaral leen seen bakkan, ndax regg rek la daa jafe.
Regg regle.
Regg regle dafa jafe. Te bakkan mbaam la, dara mënu koo yar lu dul xiif. Daneen mënulu ko dara, te bakkan moom lenn mënulu ko dara, xiif rek ko mën a yar.
Xiif rek.
Xiif rek. Te boo ko weddee xoolal bëccëgu koor. Bu tisbaar xasee jot, gaa yi koo jublu ma ngay lam sali bëtam. Day nelaw ba nelaw nelaw ba nga jàll, boo xamul sa waay daa bari wax te man damaa woor. Waaw. Mooy bakkan rek, xiif rek ko mën a yar.
Dëgg la.
Foofu la leen sëñ bi jaarale ci tarbiya.
Jërëjëf. Jërëjëf, foofu la leen sëriñ bi jaarale ci wàllu tarbiya. Mu di lu am solo, sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane wax na dëgg. Borom xam-xam yi natt nañ ko ne bakkan moom xiif rek kay kasom bi koy tëj. Boo demee ci mbindum sëñ bi sax ba muy wax sumtun wa juu'un tawilun ba doon sax la wax. Wa uzlatun an suyuux bil isaaraati. Kon bakkan moom xiif rek ko mën a not. Waaye mu mel ne sëriñ Modou Moustapha bokk na ci ñi xeex ak seen bakkan ba gañe ko itam, muy jihaadu nafsi. Nga xam ne kon jihaad na jihaad ju màgg. Waaye foofu ko sëriñ bi jaareloon fépp nag dafa am waajtaay wu ko sëriñ bi doon defal, waa xam ne wóoroon na ko, ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne moom ci basira lay dox. Ku ne xam ne suñu borom Yàlla mayoon na ko xaybu, mayoon na ko lu bare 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 bare. Ginnaawam nag ki fi war a taxaw wuutu ko, kon am na melokaan wu ñu war a def ci moom. Ginnaaw mu jaarale ko fii mu ko jaarale fépp, ba def ci moom am njàng, def ci moom xam-xam, def ci moom ak nite, def ci moom ak ab liggéey, def ci moom wàccaay yi mu def ci moom yépp. Ginnaaw bi ñu noppee gis Seexul Xadim nag, jëmm ju sell jooju ñëw tiim waajuram mu sell wa ak tëraay ba mu ko fekk, ginnaawam nan la ko taxawoo?
Jërëjëf sëñ Mortala. Sëñ Tuubaa moom doxut ci kumpa. Allamtanil xayba xatta sirtu muntabihan.
Dëgg la.
Waaw. Sun borom mi moom lépp moo ko ni pëkk pëkk ba mu ni jar. Kon dara ump ko.
Dëgg la.
Loolu coobare sun borom la. Soo waxee loolu nag, lenn ci gaa yi da ngay dégg seeni dënn di rëcc. Waaye nañ dellu ci inna Allah ala kulli shay'in qadir. Buñ bëggee xañ sëñ bi ab cëram rek, aaya boobee la ñuy weddi, ci weddi Yàlla lañ jëm. Ndax inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax lu ni la sëñ Tuubaa am na ko ci may rek, jërul weddi. Su fekkee gëm nga baat bi. Waaw, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Tabaraka allasi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Dëgg la.
Waaw.
Wallahi.
Ginnaaw tëlewul dara rek mën na lu ne. Waaw. Rawatina nag jaam bu nangook njaam, ndax ndaam jaam bu nangook njaam ca nguur ga la bokk. Waaw. Te it mag ñi dañuy wax ni Alxuraan li muy rëy rëy, bismillaahi rahmaani rahiim la tàmbale, wannaasi la jeexe. Waaw, minal jinnati wannaasi.
Dëgg la.
Loolu nag li muy tegtale mooy bu Yàlla jàllee kaneen koo gisati jaam la.
Dëgg la.
Bu Yàlla jàllee kaneen koo séenati ab jaam la, ak lu mu rëy rëy ci sa bët ab jaam la.
Jaam la, dëgg la.
Jaam yooyu nag daa amub xejj bu Yàlla tekki teg ko ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Loo bëgg ci buur bi, ci xejj bi ngay jaar. Loo bëgg ci jaam ñi it, ci xejj bi ngay jaar. Boo jaarut ci xejj bi, doo ko am. Xejj boobu bii nag la Sëñ Tuubaa ni dann ba mu gënal ko lépp. Xejj boobee nag moo ko xejjal.
La ilaaha illallaah.
Moo tax sëriñ bi doon li mu doon ci nguurug suñu borom. Te xejj bi moom mën na lu ne ci buur bi.
Wallaay, wallaay.
Mën na lu ne ci jaam ñi. Kon kum xejjal nga xejj. Waaw. Moom nag àgg na ci xejj bi foo xamante ni nii neexut a misaal. Waaw. Léeg-léeg danaa dégg gaa yi di ko wax ne ni dañuy waxtaane diggante yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ma ni loolu koo wax waxee nga sa bakkan, ndax neexut a xam. Waaw. Ndax day mel ni da nga leen a sëppu ba xam seen diggante. Waaw. Man nga caa tegtaloo nag lenn ci ay waxam te waxu la lépp. La ca xel àttan tuuti la la ca wax. La ne lam cee jëfandikoo ëpp na sam xel.
Dëgg la.
Moo tax may wax sëñ bi mën nu koo xam nun, dafa rémb sunum xel. Ni àdduna ëppe bopp doomu aadama, noonu lañ Sëñ Tuubaa ëppe.
Allah.
Noonu danoo lab ci biiram, nun sëñ bi mën nu koo xam. Koo dégg mu naa la damay waxtaani Sëñ Tuubaa ak damay waxtaani Sëñ Tuubaa, diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi, yooyu yëpp day wax lu mu xamul. Waaw, ndax sëñ bi danoo rëmb. Waaw, wet ga nga ca féete nag, fa nga ca toll yow mën nga koo wax. Moo tax ma ne sëñ bi neexut a ñawal mbubb, ndax xamoon nu jëmm ji toll. Mboolem mag ñi ko daggaloon ni mbubb yëpp, biñ ko ko solalee mbubb ya daa cëkk, jotu ko.
La ilaha illallah.
Moo tax ñii naan xutbu la ak ñii naan xawsu la ak ñii naan ci labdaal yi la bokk ak cër bu ne ñu ngi ko koy jox. Ñenn ñi sax dañuy xaawal ba naa la Yàlla la. Xam nañu du Yàlla mii bind ko rey, waaye dañoo jaaxle. Ñenn ñi naa la njuuma la, xam nañu du njuuma, waaye jàpp nañu njuuma gën a rëy. Yooyu yëpp mooy sëñ bi daf noo ëpp.
Ci dëgg la de.
Soo koy wax boroomum xel nag léeg-léeg day jaaxle, waaye dama ne aw teeñ ku ko ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, mën la déedéet. Teeñ moom jàpp na ni bopp gën a rëy ci àdduna, ndax ci bopp lay dund ba xëy ami sët du ko wàcc. Moom jàpp na ni bopp kenn mënu koo jeexal, ndax ci lay wëndeelu ba sonn, toog noppal, bu jógaatee du ko wàcc. Ni bopp àdduna ëppe bopp nag, noonu la Sëñ Tuubaa ëppe sunum xel. Moo tax sëñ bi mënee su ko xiyaas. Waaw, man toujours li may wax rek mooy li mu doon daal moom mat na ko.
Mat na ko.
Mat na la mu doon. Xaw ma nag lu mu doon, waaye mat na la mu doon.
Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun.
Jëmm jooji nag, bi suñ boroom dogalee ab liggéey mat, mu war a noppalu ji, wala sax nekk ci yeneen mission ne Sëñ Tuubaa moom doonut kuy dallu. Doonut koo xamante ni ni day noppalu ci jaamu Yàlla. Wala boog xaw ma nu mu koy defee man.
Keneen xamu ko.
Waaw. Waaye daal bi suñ boroom tuxalee jëmmam fii ci àdduna, kii mag ci ak njabootam di Cheikh Mouhamadul Moustapha war a taxawu gannaawam. Sëñ bi itam dénkoon ko. Ndax Tuubaa gi ñu nekk, 1888 la ko sëñ bi sanc, 1895 la ko génn. Kon juróom-ñaari at la fi am. Te ñépp xam nañu fu mës a dëkk, dëkk Tuubaa ko gënal. Fu mës a yendu mbaa mu fanaan fa rek, yendu Tuubaa ko gënal. Waaye suñu borom nattu ko ci. 33 at sëñ bi tegu tànkam ci suufu Tuubaa.
Allahu akbar.
Te buñ fàtte nag ñi ca ba mi sanc, waxoon na waccal ilaahi maskani Tuubaa abad. Te bayit woowu mag ñaa ngi doon jàng di ko xam. Xam pirim kaw ma te xamaguñ nag réalisation ba nan lay demee.
Seet.
Ndax waccal ilaahi maskani Tuubaa abad, 33 at sa tànk mënu faa tegawaat.
Allahu akbar.
Ku ko mën a firi itam ci rafet njort nga koy firi, waaye yaqin nan lay amee?
Nan lay amee?
Waaw. Yasir rujuu li Tuubaa ya, sëñ baa ngi koy bind. Rabbis tajib waltu kamil maa nawaytu la daa Tuubaa. Ngi koy bind. Waaye nan lay amee?
Nan lay amee?
Mooy keroog boobu yi suñ borom ñëwee ak dogalam. Muy 19 fan ci weeru tamxarit di 20 guddi. Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko sëñ bi santoon mooy naa dem Tuubaa te bu xat damm. Mooy bu Yàlla ñëwee ko dogalam, naa dem Tuubaa te bu xat damm. Ni ko su ma demee Tuubaa, lu ngeen tàmbaleeti danaa ko àggale.
Allah.
Waaye su ngeen lijjantee ba dem ma Tuubaa, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loola di responsabilité bu rëy rëy boo xamante ni sëñ Moodu la ko yan.
Kenn xamul lu mu toll.
Moo tax may wax ni Touba bu agsee fii mu agsi tey, ñu di ko tëkkale ak Ndakaaru, ak li ko Ndakaaru mage ci at, ak li Ndakaaru doon, li mu représenté ci réew mi. Ñu naan Touba yi deuxième capitale. Te da amut woon aw yoon, géej amu fi. Climat bi neexut.
Dëgg la.
Ndox mi neexut. Nanguwut mbay. Sëñ Touba mi fi tëdd rekk a tax.
Barke borom Touba, dëgg la de.
Ka fexe ba loola am nag, murit yépp amee nañ ko njukkal, mënuñu koo fay sax.
Ay la, jërëjëf Cheikh Modou Moussa.
Waaw, te buñ koy def ci 40 at la toll.
40 ans.
40 ans. Waaye wàccaay wuñ ko waajal ak fiñ ko jaarale moo tax keroog ba mu jógee Ñaaxeen talaata, diggante tisbaar ak takkusaan, mu agsi Njaareem, mag ñi wax ko seenu ñaaw njort ci sëñ bi, fatu gu mu fatu te xamuñu ci moom dara. Bañ jullee timis, mu tàbbi ca biir, gis ni suñ borom dikk naa ko dogalam. Gëm Yàlla googee mu àndal ak njàmbaar googee mu àndal ak dal googee mu àndal ak nite ga mu àndal, ba li ko sëñ bi doon lijjantiloo mu lijjanti ko te dara jaxasoowut. Loolu liggéey bu rëy rëy la, bu ca yemoon képp mu doy.
Wallaahi.
Ndax daa mel ni teraanga ju mën a juddooti ci yoon wi, ca loola la bàyyi ko. Mooy dikk gi sëñ bi dikk Tuubaa. Te sëñ bi ñaanoon na ko boroomam, waxoon na ne: "Akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni." Suñ borom terale na ma sama jëmm des ci samam réew. Dee su ko génne ngir suqalee ko yeneen réew, ndax tubaab yi amoon nañ yéene jële ko fii yóbbu ko feneen, ndax xamoon na ni fu mu nekk fa la àdduna di mujj.
Barke borom Tuubaa, dëgg la.
Moo tax bi crise bi juddoo, jafe-jafe yi juddu, Njaareem bekkoor bi commencé, dañoo daje ni léegi nañ jëli sëñ bi, yaramam suuf du ko yàq, nañ ko jëli indiwaat ko Njaareem. Bu ñu xëyee publier ni Njaareem sëñ bi delsi na, bu ko defee dëkk bi delluwaat fa mu newoon, ndax commerce baa ngi dee. Bi ñëwee wax ko sëñ Moussa, sëñ Moussa dañ leen néew ma du am de, waaye su dee am saa bakkan bi du ko fekk. Sëñ bi daal deetuma randu, nangu mu randu jëm fenn. Sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg, ndax ne damaa fekke jataay bi. Moo tax diirub li muy dund, saa yu waxee dara da ngay dégg mun saa bakkan bi laa ci teg.
Foofu la ko jaar. Sëñ Blaat ne kuy liggéey sa sëñ Sa bakkan nga ciy teg.
Sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Waaw.
Lu am important.
Lu am importance la. Liggéey ba day sotti, sa bakkan du ca des. Waaw, waaye boo ci tegut sa bakkan nag, la nga bëgg doo ko def.
Dëgg la.
Waaw, ndax yi xoqatalaate ak yiy tiitalaate Dafa bari ba nga xamante ni ku amut fit doo dem.
moo bari. Ci dëgg la.
Waaw.
Muy lu am solo. Jërëjëf, leen ko waxoon rek, xam nga jotaay bi ak ni muy tëddee, dañuy tënk rek, waaye point bu ci nekk waxoon naa ko ne mat na thème émission. Te itam sëñ Modou Moussa moo riis. Benn tomb rek boo koy waxtaanee ak moom mën na bañ a jeex, te li nga am ci temps jeex, ndax loolu li koy def mooy ku riisee toll noonu, ndax nit ki ni mu toll nga bëgg ko waxtaanee day xaw a jafe. Waaye nag ginnaaw loolu dañuy ñëw ci këru Daaru Xudoos gi, ndax taarix jàngale na sëñ bi fii moo fi dëkke woon. Ginnaaw di wax nañ ne fii la doon defee xalwatam bi ko leeru alayhi salaam ci ko feeñoo. Diggante kër sëñ Modou Moussa ak kër gi Daaru Xudoos, lan moo ko ci jotale?
Waaw, jërëjëf sëñ Mor Talla. Loolu itam lu yaatoo yaatu la. Li nga wax léegi rek, sëñ Abdou Khadir da daan wax ni cey am di.
Cey am di.
Daf ko daan yéem waxtu wu ne rek. Toog bi yàgg mu ni cey am di.
Mat na ko de.
Ni fan wi gàtte ak ni tur wi siiwe ak ni jëf ji réye.
Mat na ko de.
Ñett yooyu la daan boole. Ndax 58 ans la dund, 59 ans. Amul 60 at.
Ndeysaan, ak li mu liggéey lépp.
Ak li mu liggéey.
Barke borom Tuubaa, mooy jàmbaar.
Mu taxaw. Barab bii barabub sëñ Tuubaa. Ginnaaw boo xamante ne ni sëñ bi sanc na Tuubaa, muy fee mu tëdd. 2 at la ca teg sanc barab bi. 1890 la sanc kër gi. Tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada. Mag ñi naa ko kër Yàlla. Kër gi lim daan rëy rëy dëkk lu fi woon kenn. Moom moo fi daan nekk di def ay xalwatoom. Ku ko fi fekk si moo la fi woo. Moo tax néeg bi mu daan defee xalwa moom la mag ñi tudde woon bayti. Ñenn ñi ni baytul xalwa la. Ñenn ñi ni baytul maamour la. Waaye daa mujj turu néeg bi doon turu kër gi. Turu kër gi mujj doon turu quartier bi. Buñ nee quartier ñu ni Daaru Xuddoos.
Kër gi moo tudd Daarul Xuddoos.
Ah, kër gi moo tudd Daarul Xuddoos.
Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada, kër gi moo ko tudd.
Laa ilaaha illallah.
Quartier bi nag moo mujj nangu turu kër gi. Kër gi itam nangu turu néeg bi.
Waaw, muy bayti.
Waaye bayti ab néeg la rek ci biir kër gi. Sëñ bi daan fi def ay xalawaatam. Ba ci li'tikaaf, li ëpp ci ay jataayam itam wax nañ ni fii la ko daan nekk. Nga xam ni léeg-léeg mi ngi Tuuba, li ci ëpp fii lay ne, bu fi jógee dem Daaru Rahman, ay gan Daarul Minan, muy bàggante rek. Doonu doon kuy toog. Dund gu yéeme la dund goo xamante ni mëneesu ko misaal. Xustu xayaatan laa turaa li xayri la wax. Ba Yàlla tàmbalee bind doomu aadama ba tey ji bindagut ku mel ni Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Doo ko jàng ci histoire, doo ko gisaat feneen. Moo tax Saadu Abi ni xalifa samaanu la yaati anna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaan fa kafir. Mu ne àdduna daa géñoon ni danaa fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu Abi ni ko fen nga, kafaaraal sa fen yi, ku mel ni kii dootu fi ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Moo moomoon pàkk bii nag. Ci jàkk ji nekk ci buntu kër gi ci la doon defee li'tikaaf ci weeru koor bay sësin 1312. Sëñ Daaru Asan Njaay moo daan jiite, sëñ bi ne ci biir jàkka ji di tollale. Ndax li'tikaaf boo ko defee mooy 10 fan yi mujj ci weeru koor. Doo génn li fekk weer wi feeñut. Boo xëyee ngay génn dem ci jullikaay ba. Waaye 10 fan yi mujj moom kenn du ko ci gis. Sëñ Daaru Asan Njaay moo daan jiite, sëñ bi di tollale. Mag ñooñu it sëñ bi daana leen xoolloo lu jëm ci wàccaay wi muy wàcc. Kemtalaay la leen ci suñ borom yenkale muy wax. Ci biir lintikaaf boobu yi nag ci la sëñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisin wu leer ci jàkk ji la ko jëkk gise. Ay yaanan la wax, loo xam ne du ay gént. Parce que bari na ñu gis yonent bi waaye ci gént lañ ko. Bari na itam ñu ko gis ci janneer, waaye moom dañuy gis naa ko ay yaanan, bët.
Bët.
Waaw, bëtub doomu aadama bi Waaw, waaye bay na xijaabin raqiiq la wax.
muy ñu jàkkaarloo.
Suñ diggante ab rido fa dox bu woyof, bay na xijaab raqiiq. Waaye mënuma ko jox loxo, waaye nee na mi ngi may jàkkaarloo ak moom, mu ànd ak ahlu badrin, ñooñu nga xam ne du tàggoo ak ñoom. Foofee it waxante nañ fa ci barab bi. Kon barab bi yonent bi ñëw na fi jàkka ji, loolu bokk na ci màndarga ak jagley jàkka ji. Ahlu badrin ñëw nañ fi ci ñëwin wu leer. Sëñ bi it foofu la amee contrat dem ci géej gi. Ndax mel na ni bi mi ko feeñu, sëñ Blaat li mu nettali dani booba sëñ bi 40 atam des na 3 weer. Te ak xutbaaniya doon gis lu ko ràng te amoo 40 at. Moo tax toujours damay wax ni ñi ma àndal mooy ñi wax ni sëñ bi 20 fan i tamxarit la gane àdduna. Ndax 20 fan i tamxarit ak 20 fan ci koor bi, loolu 3 weer a des ci at yi mu mat 40 at, 3 weer, te mooy koor yi dikki Tabaski.
Dëgg la.
Te sëñ Blaat loolu la wax. Moo tax beneen dat bu ñu fi wax rek dañuy daal di dajji loolu yi.
Waaw.
Te ku ko dajji doo fi indi lu ko gën a wér.
Li sëñ Blaat wax day gën a wér moom.
Moo tax yooyu ci jàkka ji la xewe. Contrat géej gi lépp ci jàkka ji la xewe. Bañ waree rek la daal di sëñ bi daal di meeb ay bagaasam.
Moo di jàkkee Daaru Xuddoos ji.
Jàkkee Daaru Xuddoos ji. Bañ ci génnee ca kori ga. Talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaaw. Gaaw sax ñetti fan yi la ñu wax ni moom la àllarba la ñu waree. Alxames, ajjuma, gaaw di 3 fan yi. Sëñ bi dem Mbàkke Bari ci Jolof. Loolu it da nga ci xamee fitu sëñ bi ak njàmbaaram ak yitteem ju kawe. Fit bi mooy képp ku mës a sañcub dëkk mbaa nga gàddaay, dañ la faa xatal, toñ toñal la, xañ la jàmm, nga wuti foo ko amee. Sëñ Tuubaa moom moo sañc ab dëkk ngir xaar ay nattu. Mooy fii nga ne dara du la fi dale. Loolu suñ borom a ko garanté, dara du la fi dale. Te li nga bëgg moom faaw dara dal la nga door ca mën a jot. Nga meeb say bagage dem foo xamante ne ni ay nattu nga fay xaar.
La ilaha illallah.
Loolu njàmbaaram la. Yitteem ju kawe itam mooy gis gim gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayyaanan. Te yonent bi, bi ko sëñ bi gis 1312 la.
1312. Sëñ bi ñëw jamono 1272. Waaw, xam ne 40 at la fi defagul, am yitte ju kawe ba mën a gis yonent bi. Loolu nun murit yi war nañ ci am lu jàng, ndax nun ñëpp a ci am gént gis ko moom yombul.
Dëgg la de.
Te sëñ bi yàggut, bi mu demee léegi matagul 100 at, te nun gént gis ko dong mën nu ko. Lu ne ngay daj, lu ne ngay jàng, lu ne xasida gu ne, te téere bu ne danga ko jàng tifli raayo, waaye dara boo géntee àll ni seen ndaw. Loolu yitte ju suufe rek lay ka.
Dëgg la de. Nga xam ne bi
Yitte ji itam nga gis ni ahlu badrin ñaareelu at ca gàddaay ga lañ xeex Badar, am dara ji ñu am. Sëñ Tuubaa ñëw daal ni góor ñooñee fi jaaroon, ñooñu laa bëgg a dabbi.
La ilaha illallah.
Góor ñooñee fa jaaroon, nga xam ne bi mu koy wax boobu mat na 1310.
Mu ne ñoom laa
Lu dox seen diggante, mu ni ñooñee laa bëgg a dabi. Te diir bu néew mu ni shahidallahu bi anni wahidun, Yàlla seere na ni dugg naa ci biir groupe ba, kenn laa ci ñoom.
Allahu akbar.
Yooyu dañ cee war a jàngat noonu sunu dund, sunu diggante ak sëñ bi, ngir yokk sunu yitte, bañ a yor sunu làmmiñ rek ay murit laa, murit saadix laa, nangam ak nangam, ay ñayu sëñ bi, ci milliardaire sëñ bi laa, yooyu yëpp ay caaxaan la.
Nga xam ne su ma la déggee kon sëñ bi moom dafa ne woon dann saxaaba yi ne ci groupe boobu laa bëgg a bokk, te at yu bari dox seen diggante.
At yu bari.
Ñun suñ at yu néew dox suñu diggante Parcours bi toppoon sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa. Waaw.
Ndax amuñu joxoñu bëgg a mel ne mag ñooñu toppoon sëñ Tuubaa.
Déedéet, ñun ñëpp mën na noo waat ni mag ñu toppoon Sëñ Tuubaa nu gën. Ndax ci seen teraanga la ñuy tedd, seen deret lañ yor, seen teraanga la ñuy tedd, seenub gent lañ dëkke, seenub liggéey ci la ñuy sago, ñun ñëpp. Jamono ji yëpp fi mu doon nii kilifa goo fi mën a tudd, boo tudd bàyyam desu ko xam, wala daañu la laajaat koy wax.
Dëgg la sëñ Amadou, ah jërëjëf. Ndeysaan, kër gi di bayti, da ngay ñëwaat ci biir kër gi tuuti rek. Xam naa li ma bëggoon a sekkum jotaay daal wurut a yem ci benn émission rek, ndax man dama bég ci waxtaan wi te tubarkàlla xam naa ñi may toppee incha Allah noonu la ñuy bégee ci waxtaan wi. Waaye bayti di benn néeg boo xam ne ci kër gi la, wax nga ko léegi, wax ne kër gi dem ba nangu turu néeg bi, quartier bi dem ba nangu turu kër gi muy Daarul Quddus. Yaakaar naa mbiri Sëñ Tuubaa moo amul yemukaay, boo ci natt amul yemukaay, fu lu baax yegg rek liggéey Sëñ Bamba bi yegg na fa. Waaw, kon néeg boobu di bayti, yan bagage moo fi nekk ak bagage yi fi nekk, ndax dañ ko jëlee feneen indi fi wala sëñ bi ko fi bàyyi woon laataa muy génn?
Waaw, kër gi sëñ bi 5 at yooyu fi la dëkk. Bari na itam ay barab yu ne ci biir. Ndax beneen barab a ngi ci gannaawam boo xamante ni mag ñi ndiggante lañ ko daan wooye.
Ndiggante.
Mooy sëñ bi dafa wax ni bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu, ñooñee ko toppoon te àndoon ak moom Gabon.
Maa ngi ci bëgg
Ba mu dikkee fii la leen dalal.
Ci kër gi.
Ci kër gi la leen dalal. Am nañ fi kees boo xam ne ñoom dong Ñoo ko féetewoo.
ñoo ko féetewoo. Kees googu mat naa xam.
Gisaguma de ku fi jël engagement ci sanc ko, te ba sëñ bi demee ngi bëgg a yàgg.
Te kees gi moom foofu lañ ko bàyyi noonu.
Kees gi moom fa lañ ko bàyyi noonu. Xam naa ni daal ku fay dugg moom timis du la fa sooy, te it doo fa jiitu fajar.
Kooku kees day yéeme na.
Lu dul ni xëy na seeni borom. Bagaas yi fi nekk bagaas yi sëñ bi, ndax fii la sëñ bi waaje dem ci géej gi. Bagaas yi mu yóbbu woon ci géej gi yu ci bari fii la ne, kon bi mu ñëwaatee it fii la yenni ko ay bagaasam. Te nit fu mu yenni ko ay bagaasam, boo koy wër te gisoo ko, boo toogee ca bagaas yi bu yàggee danga ko gis. Te ñàkk mu dellusiwaat ndax bagaas yi wëccu ko. Bagaas yi moo ko fi indilu bi muy jógee Jolof di jëm Njaaréem. Bi mu ñëwee, ndax jaarut ci biir dëkk bi, daa amoon yéene yi bi mu jógee Jolof jaar Tuubaa, ndax gëj gi mu fi gëj ak cofeel gi mu am ci dëkk bi ak nammanti kooku. Waaye ne bi mu ñëwee ba ci yoon wi bay tolloo kàddu ba lañ la ko suñu borom wax ak moom ci lisaanul xaal, ni ko sa bët bu tegee ci garabi Tuubaa lu mal mayoon danaa ko nangu.
Allahu.
Te ba muy jóge Ceyeen waxoon na sëñ Mbàkke Buso ni ko Gede laay fanaan, ba ma xëyee xuus biir Tuubaa nammanti kook sama dëkk ba door a jàll.
Seet.
Bi ko lisaanul xaal waxee ak moom loolu, mu wax sëñ Mbàkke ni ko dégg nga li suñu borom waxa? Sëñ Mbàkke ni ko ah Mbàkke nag moom aggut fo. Mu ne ko sa borom lii la wax.
Daal ni bagage yi, ginnaaw waxoon nag sëñ Mbàkke Buso ni ko léegi sa kër laay fanaani. Sëñ bi ni bagage yi nañ ko yóbbu ko sëñ Mbàkke Buso mu fanaan fa. Moom suñ borom nee na ko kër Daam Abdourahman loolu lay fanaani. Mooy màggal gi waa kër sëñ Daam di def.
Mu waaj fi dem daa am.
Léegi nga xam ni sëñ bi neen bi muy romb daa muur ay bëtam, dafa wëri Tuuba.
Allahu akbar.
Génn si ndaam. Sëñ Mbàkke Buso ne ma xam ni waxam jooj yi moom lay normal, waaye nit fu mu fanaan fa laay bagaasam di fanaan, ma ne ko bagaas yi na ànd ak yow dem daam. Ñëwee la wax sëñ Moor Soxna, jox ko bagaas yi ni ko téyel ma ko ba àllarba. Boo duggee ci biir kër gi fi bagaas yi jëkk a wàcc, na nga fay bâtiment bi la lañ fa def. Sëñ Moor indi fa bagaas yi. 15 at, àllarba ju jot mu jàpp ni àllarba ji la ko sëñ Tuubaa doon wax. Ba keroog guddik àllarba gi ñu ko fi indee.
Moom sëñ bi.
Moom sëñ bi. Ci li ngay wax ni sëñ bi dafay sori ab gis. Ndax 15 at àllarba ji door a ñëw.
Te àllarba la ko
téyel ma ko ba àllarba rek. Moo tax keroog bi ñu defee sëñ bi fii ñu ko def, sëñ Moussa, sëñ Mor Soxna moom yi la jox barab bi ni moo ko war a yor. Toppul dara de, toppul aw askan.
Déedéet.
Sëñ Mor Soxna moom yi la ni moo yor war a yor barab bi, ndax moom la sëñ bi joxoon bagage yi ni ko téyel ma ko ba àllarba. Àllarba sëñ bi ñëwee kon moo fi war a toog di wattu barab bi.
Sëñ Mor Soxna mujj mu doom Maam Mor Jaara la.
Sëñ Mor Soxna Jóob.
Ah, sëñ Mor Soxna Jóob.
Waaw, bokkut ak sëñ Mor Soxna Maam Mor Jaara.
Ah, sëñ Mor Soxna Jóob la.
Jóob la.
Ah, ci waaw.
Waaw. Moom ci magi sëñ bi la bokk.
Ci mag ñi la bokk.
Waaw. Waaw. Kër gi ay jagle yu bare bari la ko suñ borom defal. Moo tax bagage yi fi nekk bagage yi sëñ bi. Néeg boobu yi fi nekk itam sëñ Moussa kër gi après nag sëñ bi demee ci géej gi. Kër yi dafa gent ba mu des këru Tuubaa gi. Ndax sëñ bi gëj na fi. Ñëwaatu fi. Maam Thierno tubaab yi tere nañ ko ñëw Tuubaa. Noor la fi ñëw yëkkatiwaat sàkket yi. Kër yu kenn dëkkut kenn néew fa, bu yàggee kër yi dafay ràpp. Ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee Tuubaa nag la sëñ Moussa yeesalaat këru Daaru Xuddoos gi. Xottiwaat ko mu toll ni sëñ bi toll fu sëñ bi sampoonum néeg mu sampaat ko fa. Waat ko. Jàkka ji sëñ bi doon jullee ñu def fi xamtu, jëli tiwil ya woon ca jàkka yi Ceyeen ja ñëw suul ko fi. Keroog bi sëñ Mbàkke Madina di yeesalaat barab bi ngir bëgg koo defar, bañ gasee lañ génn tiwil ya.
Allahu akbar.
Pour xàmmee ko barab bi. Sëñ Blaat nag da daan wax ni ñëw Tuubaa ba dem te demoo bayti moo ko jubum néeg muri rido ba wàññi ko ñooyam. Maam Thierno Birahim ñëw na fi ànd ak sëñ Matar Samba. Ñu ñëwee ci kër gi la yendu ba ngoon mu dem. Sëñ Matar laaj ko ni ko daal dangaa def tey lu ma jaaxal, mooy dangaa ñëw Tuuba te ak góotu fa barab ba ku nekk. Mu ni ko ñooñi sëñ bi àndaloon laa doon nemmiku ba xam ñu ngi fi wala dañoo dem, waaye ñu ngi fi.
Mooy ñu ngi doon wax fii ci biir.
Ñu ngi fi. Loolu am na.
Lu doy waar.
Barab bi it am nay jagle, ndax dañuy wax ni sëñ bi daana wax ni ku jëm si ci barab bi, bala nga agsi suñu borom jéggal la say bàkkaar. Maanaam boo amee yéene yi siyaar si nga xam yéene ju sell nga am.
Mooy fee mu nekk tey.
Barab bii.
Fii bayti Kër gi.
kër gi. Ndax daan wax ni mooy këram gi nga xam ne Iblis mosu fee teg tànkam.
Fii nu ne.
Waaw.
Alhamdulillah.
Loolu la daan wax. Ku ñuy wax sëñ Mat Lamine Guèye. Mooy Baay Moustapha Guèye mi nekkoon Daaray Kaamil. Nee na toog na ak sëñ Tuubaa fii ci buntu kër. Nee na sëñ Tuubaa wax ko ni ko Mat Lamine, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko diggante fii ma toog ak fi péncum sa borom mi di taxawee. Boo man ci ma su fee soli dal waxantu ak di war dara. Maam jërut soli dal.
Waaw.
Waxantuma ak dafi war dara.
Ngir jegeyante.
Ngir jege. Diggante fii mu toog ak fi penc mi taxawee. Moo tax man leen penc moom lu mën a xew penc may fekk sëñ bi, waaye sëñ bi moom du jóg jëm ci penc mi.
Fii lay doon kon.
Loolu laa jàpp man sama xalaati bopp.
Loolu wér.
Waaw. Kon sëñ bi moom.
Jërëjëf.
Fekk bi moom kenn du ni noonu moom nañ dem ci penc ma, ñu ni sëñ baa nga ne waa ko wuti penc ma.
Penc mi fekk sëñ
penc mi koy fekk si.
Jërëjëf. Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan Abdoul Baaxe bi ma toogee ba léegi gis naa ne mi ngi feeñal mbégte rek, xol bee feex, murid yi jàkkaarloo ñun tamit seen xol feex na lool, macha Allah, ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci Daaru Xuddoos. Xam naa liñ ci waajal bari na, waaye waxtu wi moo nu dab. Da ngay ñëw ak ñun rek ci lu waral màggal gi, màggal Daaru Xuddoos gi ñuy waajal.
Waaw kay, waa gal gi li ko waral mooy dikkuk sëñ bi.
Tuuba. Ñu bari dañ naan nelaw ak sëñ bi, man leen sëñ bi moom kenn mënu laa wax ni la waxtu sàngam la nelaw. Ndax sëñ bi moom gaawu julli ji na suba, julli ji tisbaar, julli ji tàkkusaan, julli ji timis, julli ji gee.
Gaaw.
Gaaw 16 fan ci weeru. Ñenn ñi ni dimanche julli ji na fajar, waaye booba la gëj ci jàkka ji, kenn gisatu. Waaye altine ci yoor yoor ba mu xawee taw ba suuf si xaw a maase, génne na ci néeg, dugg ci néeg, waaye kenn gisu ko, tànkam lañ gis. Donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo tax ñépp rafet njortu ni ci yoor yoorub altine la génn àdduna. Ndax donn gi mu donn yonent bi, yonent bi altine la génn àdduna. Ñu denc ko talaata, bët seti àllarba. Moo tax sëñ bi mbiram dëppoo lool ak sangam boobu yi. Te dafa waxoon ni maalil yawma xaajaatun uammiluha ila iqtifaika. Amatuma jenn yitt nag ju dul roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xafwal xal bi wal badan nag la wax.
rek.
Moo tax ñu jàpp ni yoor yoor altine boobee lu xew ca la xewe. Waaye dikk gi mu dikk nag moom la sëñ Moussa dul màggal. Ndax bu ñu demee ci xasida goog yi sëñ bi tudde xamsatu rijal, nga xam ni day wax ni yaa rabbana ilayka asko xaali bil Mustafa wa xamsata rijal, seyxil xaws xaadiril jéelaani haisil ulumi wal irfaani, suma abi yasid al bastami aarifil mubajjali xamaam, suma tatayfura ibni Isa al ali, suma abi hamid al xasali xaamisu maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Lam ca teg mooy ihdirhumu inda mamati xada. Mooy daal ñaanoon suñu borom ni ko ñooñi bis bu sama roog yi tàggale ko sama yàq nañ ko teewe. Ñu mu tudd yonent bi ak juróomi góor yàlla yooyu yi muy tafasu ci moom. Jundullah itam ñoo ko doon gunge. Ñooñi la sëñ Moussa waxoon ni bis boobu bii ñu ànd ak sëñ bi gunge ko mu ñibbisi ci këram gi, saa yu bis boobee dellusiwaatee danañ ànd ak moom fanaan fii ci pàkk bi. Sëñ Moussa ni ko fi fanaan suñu borom jéggal la.
Alhamdulilah.
Te it lu wér la wax, mooy juboo naa ci ak saa borom, engagement am la. Te sëñ Moussa wóor na ko ni yàlla dana àtte dana fay. Wóor na ko ni yàlla dana àtte dana fay. Wóor na ko ni bis penc dana taxaw.
Dëgg la de wallaahi.
Kon waxewut bakkanam. Bu nit ñi dégg koy taxul muy wax. Waaye kim ko gàcc nag àttan na lu ne, ki tax muy woote muy sëñ Tuubaa. Moo tax bis boobu yi di isrina muharram, sëñ Moussa wax ni juboo na ak saa borom ci képp ku fi fanaan, suñ borom jéggal la say bàkkaar. Te day wax ni guddi goo xam ne ku ca fanaan ñu jéggal la say bàkkaar, ñetti guddi laa ci xam.
Gën a gën.
Muy guddi laylatul xadar, suñ borom a ko wax. Waaye yombut a xam. Waaw, yonent bi li mu wax mooy xool leen ko ci fukk yu mujj yi. Taarixub sëñ bi itam gisuma fenn fu mag ñi nettalee ni koor weer sàngam, kooru at sàngam, ca nangami fan yàlla sëñ Tuubaa laylatu xadar. Loolu dangay xam ne la bis bu yombul, gisaguma ko. Boo xam ne naa la at sàngam ca koor ga, laylatu xadar ja ca bis sàngam la ko sëñ bi def. Ndax sëñ bi moom 10 fan yi mujj ci weeru koor moom ca jàkka ja lay ne ay tëju. Moom wóor na ñëpp ni jaamu yàlla la fa nekke, waaye kañ la ca doon def laylatu xadar nag ki naaw waxut ak ñoom.
Du kenn mënu koo xam.
Ah, du yomb a xam. Waaye loolu lépp dafay wane rek ni laylatu xadar bu 10 fan, 20 fan yi mujj ci weeru koor moom bis bi set jàppal ni tey laylatu xadar. Te rafet njort nag ci ni bis bi ko doomi sëñ Tuubaa ji def moom suñ borom mën na caa doxee ku ko ca ànd mu may la yoolub laylatu xadar. Te du tee itam ñeneen ña ca des mën koo am, ndax yàlla yaana.
Yàlla yaana, dëgg la. Lu yor nga wax.
Bi ci wees mooy guddi gàmm, sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko. Man yuasim mawlida nabiyina babil xuda fala yuxaasabu xada. Sëñ Tuubaa ko wax te gëm nañ ko. Tan bi ci des mooy guddi gii mu financé, doo mënu ko wax te gëm nañ ko.
Dëgg la, muy la am solo. Yooyu lañ màggal, guddi googu lañ màggal ci Daaru Xudoos.
Te it guddi yi ñu màggal ci lislaam yëpp guddi yi ci ëpp guddi la: guddi laylatu xadar, guddi laylatu isra wal mi'raj, guddi nisfu saabaan, layaalil asr, yooyu yëpp ay guddi la. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Moussa nag daa waxoon mag ñi ni leen bis bu ñëwatee fépp fu fi waay nekk, Dana ñëw Touba. Daan leen yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi ishrina muharram, suñ borom sàkku ko.
Yitte ju jar bañ a fanaan si.
Bañ a fanaan si.
Si guddi
guddi gi ishrina muharram. Ñoo leen Yàlla sàkku.
Laa ilaaha illallah.
Ndax guddi ga loo ca mën a dabu, loo ca mën a dabu, lu mën di doon rek yitte àdduna lay doon. Ca jenn yitte àdduna nag ju tee ñu far say bàkkaar jëru ko. Ndax lu naqar nit ëllëg bàkkaar ak ko teg.
Dëgg la.
Kon ku xam fu ñuy faree bàkkaar, war ngaa dox ba fu la guddi gi jotee rek, fu bët di sete rek. Moo tax mu daan wax mag ñi ne leen saa yu guddi gi jotee ku amul paas na nga xool yoon wu jëm Tuubaa nga aw ko.
Fi la am solo seet.
Ba fu la fajar fekk nga wàññi ko. Suñu borom sàkk na malaaka yoo xam ne dañuy dabu ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, fu ñu leen fekk jox leen seen wàll. Mooy ñëpp am pas-pasum ñëw am yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf sëriñ Ahmadou, waxoon naa ko waxaat ko rek, sëñ Moustapha mooy koo xam ne li ma wax rek dafa sakkan. Macha Allah, yàlla na Yàlla doole ñu ko fayal, ndax war nañu yoon. Ren ji édition 2020 tolloog mbas mi nga xam ne mi ngi lëmbe ci àdduna, nuy ñaan Yàlla jeexal ko tàkk nag balaa ñuy àgg ci màggal gi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Nan ngeen préparé pour màggale ko màggalu Daaru Xudoos gi avec mbas mi?
Waaw, màggal gi moom, tabaarakallah, jot nañ ndigal jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu jotaat ndigal mu jóge ci jëwriñam ji ko nekkal fii ci kër gi. Nekk ci boppu njaboot gi, muy Sëñ Ahmadul Muxtaar. Mu fàttali nu la boroom bis bi waxoon, muy ka doon sos bis bi la mu waxoon. Loola nag mbas mi lalu ko. Lañ sance woon bis bi, mbas mi lalu ci dara. Da koy yokk waaye du ko lalu ko.
Dëgg la.
Loolu laay wax gaa yi ni leen, ñambaas wi lañ teppi waaye sër bi kenn lalu ko. Ñambaas wi lañ teppi. Ñambaas wi nag ñoo ko ci ñambaasoon te jamono laaju ko.
Nañ ko dindi.
Ñu ne nañ ko dindi ba jamono laajaal ko. Te mooy baas, takki rajo, dajaloo ci biir di jàng, jaxasoo boobu yi nga xam ne day tax mbas mi gën a mën a law. Loolu lañ ne nañ ko dindi te loolu mooy njàmbaas wi. Waaye sër bi moom moo doon jàng alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, togg aw ñam jox ko jaami Yàlla yi, te loolu biir dëkk bi fu ne waaye mën na ko fee def.
Dëgg la.
Ndax sëñ Moussa bi ko doon sos, barabu sëñ Tuubaa bee la doon jàng lu ñeenti, day wut ñeenti kaang yu mokkal alxuraan, kenn ku ne toog ci koñu barab bi, ñu jàng fa kaamil boo xam ne yaa koy ubbi ba xatmu ko. Mu wutaat 12 ñoo xam ne ci mihrab bi la ñuy nekk. Kenn ku ci nekk yaay tàmbali kaamil bi ba xatmu ko. Mu wutaat 12 yoo xam ne ci biir jumaa ji la leen tasaare. Kenn ku ne yaay tàmbali kaamil ba xatmu ko, muy 28 kaamil di xuroofi Tuuba. Loolu sekkarab sëñ Tuuba la boo xamante ni leeralul ñëpp la ko ci suñu borom daxa ñëw. Bu ko defee mu daal di wut jës bu, muwaahibu, muqaddimaat ak miimiya. Koñu jumaa ji, koñ bu ci nekk am ñu fa toog di jàng xasida ko. Ñeneen ñi ci des mun leen lépp lu waay man ci lu baax ci salaatu ala nabi, istixfaar nga ne ci. Loolu la sëñ bi wax ni lépp luñ ci daan def nañ ko yokk. Ñambaas bi nag la ni nañ ko teggi ba jamono. Ñambaas moom ñun ñëpp xam nañ ko.
Mooy
ñëpp. Waaw, noonu daal lañ fas yéene màggal.
Mooy la am solo. Jërëjëf, yan kàddu ngay tàggatoo ak bokki taalibe bi gannaaw ba ñu la jaajëfalee?
Tàggatoo ak bokki taalibe yi rek mooy di soññi sama bopp. Soññi bokki taalibe yëpp. Gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Gën a góorgóorlu ci sàmm sunu orma, sunu diggante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa orma ji mu am ci ñun des na bu baax a baax a baax. Damay wax ni daa mel ni ñun ñëpp dañoo sol ci jàkk sëñ bi taxaw, ñun ñëpp nu gàpparu. Kenn ci ñun ko ci sàmmonteeg àqi sëñ bi bariwul. Bariwul. Dañuy wax rek, wax jee bari rek. Waaw. Boole ko di ko tudd ci yoo xamante ni yoonam nekku ci. Sëñ Tuubaa moom li mu wax mooy laasamtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu baax sëñ Tuubaa digle na ko. Ndax lépp lu baax rek ku ca nekk, yaa ngi ci biir laasamtu jooje. Waaye faaraxtu iblisa wa jamii al mafasidi, man leen képp ku bokk lu bon topp ci gannaaw sëñ bi nag yaa ànd ak moom, waaye sëñ bi mu ànd ak yow. Ndax faaraxtu iblisa la wax, tàggoo na mag lépp lu bon.
Wallaay.
Waaw, kon nanu dollee góorgóorlu bu baax a baax ci sàmm sunu orma, sunu diggante ak sëñ bi. Nanu dollee góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla te sellal ko. Loolu mooy li nga xamante ni nii bëggoon naa ko labirante ak bokki taalibe yi. Ndax sëñ Tuubaa moom li mu nu wax lépp gëm nañ ko. Du caagee ni xam-xam la wala xam-xamu baatin bu nu suñu borom jox ak yooyu, déedéet, saayir si moo tax nu gëm ko. Ndax mbooleem lu mu waxoon ci saayir, ñun ñu gën a dooni gone sax teg nañ ci suñu bët.
Dëgg la.
Saayir soos yi moo tax nu gëm baatin ba te ak guñ ca. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, jërëjëf itam mbokk yi ñu doon topp ci Istikhama TV. Yaakaar naa ne dégg ngeen jotaay bi. Wax naa leen ne sëñ Modou Moustapha mooy ko yaatu koo xam ne nii ko waxtaanee ci ay minutes, waaye li ñu sëriñ Ahmadou Ndiaye tënkal doy na sëkk ab yóbbal. Te képp koo xam ne boo dégg dëgg nangu ko, xam nga ne kàddu yi mu fi doon yëkkati bakkan taxut mu doon wax. Li mu ci tegee lépp da ko teg ci fu ay sources yu leer nañ ñi yoo xam ne ku xool gis ko, ku lamb daj ko. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal baax sama borom Yàlla gën a guddal fanam te wéral ko. Te ñu koy topp ñëpp ci ay jotaayam it, yaakaar naa kàddu gi mel nañ ko ci moom muy kàddu dëgg, kalimatul xaq saa bu duggee ci xol borom day bég. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission fii Touba ci gëstu bi ñu doon def fii ci Bayti. Bayti di këru Daaru Xudus gi ni mu ko waxee léegi. Noo ngi koy ñaanalaat baax a baax sama borom guddal fanam teeral ko, ñaanal jàmbaar ji nekkoon fii nag di Cheikh Moustapha Al Karim, suñu borom dolli ay leeram, taasuñ ci barkeem ci daraja lislaam. Kon mbokk yi, mi ko rendez-vous bi beneen émission la ci beneen numéro Istikhama TV ak seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba, ci caméra Serigne Bassirou Ndiaye, Serigne Abdoul Bakhi Dia, réalisateur Serigne Moustapha Ndiaye. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin, fallahu jaasihi ana xayril jasaayi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëfati Serigne Touba.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.